Salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV. Kii lañ fi defaloon waxtaan mu neex, mu defal ñu mbapat. Mbapat la ñu wax defaloon. Mbapatu kan ak kan la woon, mon frère?
Waaye grand, loolu Grand, loolu xaju Grand.
Omar Fall Mouma. Modou Lo nga ñu defaloon. Mais tey ñu fekk la Daniel Sorano. Si face à face bi, xam nga face à face kañ la fi gëj a am? 2005, diggante Yékini ak Tyson. Lac de Guiers 1 ak Gris Bordeaux. 17 ans après, Gaston Mbengue andiwaat fii face à face. Loolu nan nga ko jàngatee?
Waaw, mais xam nga lamb moom yàgg naa màgg, mais kenn du Gaston Mbengue. Bëri na li ñuy dund ci lamb, Yàlla ak moom.
Dëgg la.
Bëri na bés yoo xam ne ñu ngi koy fàttaliku ci lamb, Yàlla ak moom la.
Yàlla ak moom.
Ndax yaakaar naa nag doomu aadama bu la yàggee defal teraanga, yàgg taxawal asku lamb, askanu lamb, dañ koy wax.
Dañ koy wax.
Wax dëgg Yàlla, dañ koy wax. Mais Père Gaston daal nit ku baax la.
Nit ku baax.
Loolu daal laa xam ci moom.
Dégg naa da ngay yéeg ci kaw tey, lan nga nar a wax?
Maa ngi sa ginnaaw, maa ngi sa ginnaaw de.
Non, champion. Mais champion, tey nan la Balla Gaye 2 war a ñëwee, nan la Boy Niang 2 war a ñëwee?
Xam nga tey ji lamb ji dafa nekk lamb joo xam ne nii, képp kuy wax ci lamb na nga def attention ba gis ñaari mbëri.
Ba gis ñaari mbëri. Lu tax nga ne attention? Lu tax nga ne attention?
Surprise dina bëri ci lamb ji trop. Combat yëpp ay combat surprise la. Moo tax képp kuy wax ci lamb rek, wala ngay bind ci lamb, wala ngay liggéey ci lamb, na nga ci def attention.
Nañ si tey daal.
Na ci tey bu baax a baax a baax.
Même Marley Sokh sax dañ si war a tey.
Na ci ñëpp tey, na ci ñëpp tey. Amul benn combat boo xam ne nekkul combat de choc, amul. Combat yëpp ay combat de choc la. Kon tey jii grand, nañu xaar ba ma gis ñaari état de forme yi rek. Bu ñu paree fii, ma wax la lu dul deñ.
Lu dul deñ.
Maa la ko wax.
Jërëjëf, jërëjëf Fadam.